Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci li nga xamante ni moom mooy actualité du jour. Ki di njiital Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu defee ab conférence de presse am, mi nga xamal ne nag li nga xamante ni moom mooy marche bi mu dëgmal le 8, nee na ñu validé ko, ñu ñàkk koo validé, lii di marche bi day daal di am fële ca place de l'Obélisque. Mi ngi jàpp heure bi à partir de 17h ba 19h. Yamul Ndakaaru nag, ma nga woote fële ca Ziguinchor, waxit ñi nga xam ne ñoo nekk ca néegi Ziguinchor nañu génn ñoom tamit def li nga xam ne moom mooy manifester. Seen liste bi nga xamante ni nag bañal nañ leen ko, ñu daal di koy valider nu mu gën a gaawee. Ñu valider marche bi, ñu ñàkk koo valider, kii di njiital Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko nee na marche bi day daal di am. Dañuy daal di ñëw fële ci diwaanu Kër Massar, ñaari tuut tànk, kenn ki toll ci 12 at, nekk élève CM2. Ginnaaw ba nga xamante ni nag waxtaan nañ ñoom ñaar, daal nañuy ñëkk, kenn ki daal di jóg daal di jëm moroom ba mu ko jëmee nag daf jëlee na ci ab faatu fële ci diwaanu Kër Massar. Mu nekk tuut tànk koo xamante ni am na 12 at, nekkit élève CM2, muy loo xam ne mañ ko nemmeeku fële ci néegu Kër Massar. Ginnaaw génn àdduna kii di Ajaratu Daba Boy, nekkoon gisaanekat boo xam ne kenn dootu ko présenté, mu mel ni wax ji bari na, ku ci nekk yaa ngi génnee ay kàddu di ko wax. Bu ñu sukkandikoo yenn ci ay kàddu, kii di mel ni Ndella Madior Diouf am na yenn yu mu yëkkati ci ay kàddu, nee na ñi nga xamante ni bii nag ñoom ñoo samp provision bi kii di Ajaratu Daba Boy, ñoom ñoo ko faat. Bari na it ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndem si Yàlla Ajaratu Daba Boy. Ba ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor, yëkkati na ay kàddu wax ni kii di doomam Yàlla moo ñëw rek matal àppam, daal di ñëw mu daal di dem. Mbokk yi, lii lañ leen jotoo indil li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Bu la ngeen ñi daal di suivre rek fii la ci DSTV, muy Diaspora Sénégal TV, lépp loo xam ne information la rek ak ay xibaar ak lu ni mel di ngeen ko fi am, incha Allah.